يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
رب الأرض ورب السماء، دعا عباده إلى حجه فلبوا نداء. خلق آدم وعلمه الأسماء وأرسل برسله وأرسل برحمته الرسل والأنبياء وجعل كرامة وسرا في يد الأولياء. نحمده سبحانه على السراء والضراء، ونسأله أن يجعلنا من الأولياء الأصفياء. وأشهد أن لا إله إلا الله ليس له أنداد ولا أشباه ولا شركاء. وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الرسل والأنبياء، دعا قومه إلى الحج فلبوا نداء. صلى الله عليه قديما وكذا الملك في السماء، وصلى هو في المسجد الأقصى بالرسل والأنبياء. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته الأجلاء وعلى السائرين على ضربه وعلى الداعين بدعوته إلى يوم اللقاء، ما تعاقب الصبح والمساء وما دام في الكون ظلمة وضياء. أما بعد، bokk jullit ñi, gannaaw bi ñu sant Yàlla mi nga xam ne ku topp, ku gëm, ku jébbalu ci keneen ku dul moom rek juum. Gannaaw bi ñu sant Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg, jaamu Yàlla boo xam ne.
Boo xam ne day lor bu dul Yàlla. Gannaaw bu ñu sant Yàlla mi nga xam ne ci mbaaxam ak ci yërmaaneem ci la ñu may al islam, ci la ñu mayee jàmm, ci la ñuy mayee yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bu ñu sant Yàlla mi nga xam ne moo choisir xeet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñoom ñooy numéro 1. Yàllaa ko wax nee na wàccee naa ñu bëree bëri ay xeet yu bëri, xeeti Moussa, xeeti Isa, xeeti, waaye man Yàlla ci sama kattan, ci sama doole, ci sama yërmaane def naa xeeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy numéro 1. Maanaam bu dee avion la, teg naa leen ca première classe. Ah, Yàlla mu ne xeet yëpp dugal naa leen ci avion parce que man maay seen borom, embarqué naa ñëpp, waaye nag man la neex ma jël xeet yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg leen ñu ne première classe. Ah, kon Yàlla teral na la, ndax gis nga say morom ci gannaaw, mais ñu ne la yow toogal première classe. Looy jàngatee ci wax ji nag yow? Teraanga boobu ñu la defal, nga nekk doomu aadama comme ñoom, waaye ñu ne la yow def nañ la numéro 1. Léegi yow teraanga boobu, xoolal yow loo ci mën a déggee, xoolal nooy toogee ci première classe boobu, xoolal nooy respecté cër boobu nga xam ne gënal nañ la, yëkkati nañ la ci sa kanam nawle. Ñi julli di sëlmal ci sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam mi wax ne Yàlla teg na leen ci première classe. Lu tax nag ngeen mën a toog foofu sax fa ba duñ toog ba ci yàgg ñu ne kii delloo nañ ko ci gannaaw parce que dafay indi yoo xam ne ëllëwul fii. Mu ne mooy lan? Mooy mu ne ngeen téye ci téere bi rek, alquran, téye leen ci rek. Loi bii ma tëral muy islam, muy alquran, yonent bi ne bàyyee naa leen ko, su ngeen ko téyee ngeen appliqué ko, da ngeen di des nekk ci première classe, ci lekk yu neex yeeg ci teranga ba, kenn du leen fa génne. Yonent bi ne ko, ñu ne ko waa yow yaa wax ne Yàlla ku baax la, naka la ñuy tegee ci première classe ba pare di ñu fa génnaat? Mu ne jàngal aaya bi: inna Allaha la yugayiru ni'matan an'amaha ala qawmin hatta yugayiru ma bi anfusihim. Yàlla ne na bu ma la tegee première classe, du man maa la fay génne, da ngay def lu tax ma bàyyi la fa, parce que da ngaa jege kii dawal. Boo bëggee perturbé nag, bëgg daane avion bi, ma arrière la ci gannaaw. Ah, mu ne li tax ngay sax ci teraanga bi mooy lan? Mooy bul changé, bul changé sa jikko, bul changé sa parole, bul changé comportement bi nga xam ne moom nga war a toogee foofu te Yàlla wax na la ko. Ba léegi ñuy jàng wax ji gën mooy lan? Mooy waxi alquran: wa man asdaqu min Allahi hadisa. Feneen mu ne qiila, amut benn wax gën te dëggu, gën te leer ba mel ni alquran, jegewu ko sax, wax du ko jege. Moo tax dégg naa ñu naan soppi soppi alquran rek lañu soppi, lu waaye lañuy soppi, parce que doomu aadama moo ko bind. Doomu aadama boo xam ne dafa matadi, day juum, day fàtte. Ah, nawet bi ñu meloon daaw melu ko ren, ñi juddu daaw ak ñu juddu ren duñ benn. Ah, nit ñi di changé. Amul benn wax doomu aadama boo xam ne mën naa taxaw benn place, man tane. Bàyyi sa xel li la islam di wax, alquran, parce que ki lay wax teg ko ci xelam, dafa bëgg faj soxlaam, intérêt la bëgg. Waaye nag yow bàyyi sa xel wa man ahsanu min Allahi qiila, bàyyi wax ji nga xam ne moo gën, bàyyi ko xel. Yow fexeel nga dëggu ci alquran, fexeel ngay déglu discours yi alquran, fexeel bala ngaa jëf wala bala ngaa def nga laaj waa alquran lan la wax ci lii. Déggal wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, déggal waxi borom xam-xam yi ñi fekkoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kenn ci saxaaba yi nee na wax ju nekk danañ ci toxal, danañ ci génne, danañ ci werante ba mu des wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Parce que lu tax wax mooy alquran, wax bu dëgër, bu dëgër, bu sax, boo xam ne toujours dafay valable, toujours dafay baax, kooku alquran rek la mën a nekk. Foo ko séen fu dul feneen nag, da ngay sonal sa bopp, mënoo ko am. Xanaa kon changé mën naa am. Alquran sax am na lu Yàlla wax ne maa nansax min.
Changé naa ko, waaye nag nee na bu ma changé, bàyyi sa xel de, nee na bu ma changé damay indi bi gën a baax. Changé wu ma ngir sama intérêt personnel, changé wu ma ngir lii moo ma neex, non, mu ne damay indi lu gën a baax pour sama jaam yi, parce que man lu baax laa leen bëggal. Naati bi xayri minha aw mithliha, bu ko gën wala bu mel noonu. Ah, kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne nit ñi waxal ak ñoom ci alquran, liñ leen bëgg a naxee leeral leen ko. Bu ko defee ñi gëm dañaan kon alquran lii la wax, man lii laa wax, parce que yow yaa ko choisir, yaa ko tànn. Islam dina jàngal na la doomu aadama yi ñoom ñëpp benn lañ, ñaari tànk, ñaari bopp, ñaari loxo, waaye mu ne lan moo leen utile? Mu ne xel. Mu ne xel. Yàlla mu ne maa ngi wax ak borom xel yi, maa ngi wax ak wa maa yaqiluha illa al aalimun. Pour nga am xel nag il faut nga jàng, mooy ne boo jàngul bokk, ay escalier la. Xam-xam bi mooy nangu xel bi. Su ko defee xel moom nag gannaaw Yàlla jox la ko, waratoo nekk yow koo xam ne dañuy appliquer comme amoo xam-xam. Defal lii, waxal lii, génnal fii, waroo waye di daal. Islam bëggul ko waye di. Lu tax islam bëggul ko waye? Islam dana la doomu aadama bi benn muy bind wala muy liir wala muy lekk wala muy jàng wala muy jàngale wala mu nekk ci loo xam ne su fa jógee rek dafay gis ne li mu doon def lii la jur. Waaye génn aller retour amul dara lu la jëriñ. Islam mu ne moytu loolu, mu ne waaye di taman bëgguma ngeen waaye. Mu ne bala ngaa génn war ngaa xam fi nga jëm, looy def. Gisoo alquran li mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko maa anittum harisun alaykum, maanaam kon yonent bi daal gardien la. Gardien pour lan? Maa ngi taxaw pour coono yi ngeen am yépp ma dindi ko. Maa ngi taxaw pour ngeen lekk, maa ngi taxaw pour ngeen naan, maa ngi taxaw pour ngeen am sécurité, maa ngi taxaw pour seen alal yi kenn du ko jël, maa ngi taxaw pour lan? Pour ngeen moom seen bopp. Xam nga islam dafa ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam am ay problème yu mu fi fekk, mu ñëw pour régler ko. Dañoo demoon ba nga xam ne kum neex rek nga génn, arab yi loolu moo nekkoon seen aada. Xam nga jàng nañ ko ci xisa bi passé. Quraysh dem nañ ba ne bu Makka jotee ñun duñu ànd ak ñëpp, non non, parce que ñun ñooy waa Makka, ñun ñooy sang yi, ñun ñooy faj bu mu gàcce. Dañuy bàyyi kañ ba doxandéem yi jàll. Ñun nag gannaaw ñun ñoo amee pouvoir bi, ñooy waa Makka, ñoo fort, ñu génn suñu bopp. Yàlla na leen déedéet, bàyyi leen loolu, bàyyi leen rëy leen, génn leen comme ñëpp rek. Kon islam am na jikko yu mu fekkoon, bëgg nga dindi jikko yooyu. Bàkkaar la, wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Ah, dafa am ci benn jikko boo xam ne dafa yàgg ci jaahiliya, bàyyi ko xel bu baax a baax. Mooy lan? Mooy yàq alali jàmbur, mooy tooñ. Maanaam nit ñi amuñu woon sécurité. Doomu aadama yi amuñu woon sécurité. Ah, Yàlla mu ne damay renforcer, xaaral ma renforcer sécurité. Donc loi bi Isa amee woon dafa oyof, parce que gars yi nekk Makka waxtu wu leen neexee ñu génn toj bitigi jàmbur yi, waxtu wu leen neexee ñu génn rey, waxtu wu neex ñu génn jël jabari jàmbur. Jàngal taarix, génneel sa jabar nii, gars yi xool ko mu neex ñu ne la tegal fii, demal. Amee sa boutique di yaxantu, bokkoo ci dëkk bi ba affaire bi commencé màgg, ñu ne am na fi nijaay, ñu ne amu fi nijaay, am na ñu ne nangu leen. Nga indi loi boo xam ne ku def lii ñu def la lii. Ah, bàyyi sa xel islam li mu wax de, pour li ngay xalaat yow li la gars yi bëgg def loolu lan la islam wax. Yàlla wàccee benn loi bu leer ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan mu ne ku sàcc daggal loxo, wa saariqu wa saariqatu faqtaw aydiyahuma, alquran ko wax. Ku njaaloo mu ne defal lii dóoral, ku rey mu ne reyal. Ah, islam ñëw indi loi boo xam ne ñiy yàq di perturber nit ñi, yaa ngi dégg, di leen jax-jaxal, di tax duñ nekk conscience tranquille. Islam ñoo jël position ne non, duñ leen bàyyi noonu mu jàll, du ko neex rek def li la neex. Islam ñëw teg gouvernement bu leer.
Alayhi wasallam mu nekk ci jumaa ji nag, mooy atte, mooy jàngale, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu jiite woon kenn rek fi ne attanu yëpp, mooy takk sëy, mooy régler affaire yi, problème yi, lépp moo koy def ci biir jumaa ji. Atte kan amutoon lu may moom, mooy toog di atte, lii mu ne lii la. Léegi nag mu jot jullit ñi bàyyi seen xel ci loolu, maanaam aar nit ñi ci sécurité, loolu islam moo ko saxal. Ba pare réew mi toll na foo xam ne wax naa ne nit ci àdduna yi buñ dof dof loo, nit ci diine yi dinañ ko jël, parce que mënatuñ, maanaam ñi ñuy foye ci bët. Bàyyi sa xel ci li ngay gis, waxul li ngay dégg de, li ngay gis nga bàyyi ci sa xel. Li ñu ene woon dem nañ ba benn moment attanatuñ ko, mënuñ koo sécurité, mënuñ koo téye. Suñ papa ja Yàlla Yàlla yërëm ko, suñ papa ja Yàlla Yàlla yokk fanam, ñëpp xam nañ ki ma bëgg a wax. Mu dalal, am na ñoo xam ne ñooy dalal, te nit ñi leen rek lañ soxla, mooy sécurité ak jàmm. Léegi ñu ko amee rek ñooñu la ñuy déglu. Moo tax nit ñi waruñoo bàyyi ay ñoo xam ne dañoo tënku yu suufee di leen dugal ci yoo xam ne ay erreur la. Génnal ñu mars, génnal ñu nangam, génnal ñu nangam. Islam nee na fitna mi ngi nelaw, Yàlla mi ngi rëbb képp koo xam ne départ naa sama kër, damay def loo xam ne dafay amal importance, loo xam ne day tax mu indi dara ci kër gi. Su ma génnee damaa war a xam, su ma génnee damaa war a régler problème, waaye damay génn rek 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 ngir wax wax boo xam ne amul benn signature. Islam mu ne la moytu loolu. Moo tax boo téyee dara di ko xëccoo ba mënoo koo yore, léegi nag nit ñi ki ñu óolu nga xam ne moo amee seen sécurité mooy mujj jël mbir moom. Moo tax ñu ne la mbir mi il faut mu équilibré, bu bii ëppee baaxul, bu bii ëppee baaxul. Ñu nekk ci réew moo xam ne réew mu Yàlla teral la, ay borom xam-xam, ay ñu am personnalité, ñu am discipline, waaye waruñoo toog bu heure bi nag bàyyi ñun ñoo xam ne tekkiwuñ dara. Loi yi jàng du loi boo xam ne ni mën naa jëriñ wala mën naa lor, ñu bëgg ñoo jax-jaxal toujours. Xoolal rek jamono yi passé, weer yi passé rek, ñëpp tiit nañ, ñëpp tiit nañ, Sénégal yëpp, parce que gis nañ ñu mës a gis. Parce que lu tax? Parce que ay jikko yu suufee ñoo xam ne bakkan rek ak àdduna rek moo leen ñor. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Buñ foyee suñu bopp. Moo tax Yàlla mu ne la li nga oote yow yaa amee responsabilité. Wa ja'alna li kulli shay'in sababa summa atba'a sababa. Yaa amee responsable li nga oote, yow yaa amee responsabilité, yow yaay ngénte, yow yaa amee responsabilité ngénte, parce que yaa invité nit ñi. Moo tax nañ bàyyi xel alquran ak islam lan la ñu wax, nañ teg mbir yi ci barabam. Moo tax islam jàngal la mu ne nu ngeen di nekkee ci jàmm, mu ne nañ respecté ante rek. Islam moo nangul foqar ñi, non non, waxal li nga bëgg a wax ci lan, ci yar ak teggin, waxal sa gis-gis waaye ci yar ak teggin, waaye foqar ñi ni doole. Islam mu ne doomu aadama du jëmm ji ak doole ji, mu ne xel mi. Du jëmm ji, kii moo gën a rëy, non non non. Mu ne lan la? Mu ne xel mi, xel mi laa soxla, xel mi. Am na koo xam ne day génn ak 1000 personnes taxaw ci mbedd mi naaj mi. Am na benn nit boo xam ne day tëju bureau, li muy wax moo gën a am importance, moo la gën a mën a jëriñ yow. Te sonnut, warut oto, dajale nit ñi taxaw ñu ci naaj, parce que risque bi ci ne xel mi, xel mi lañ soxla, du doole bi, du mbooloo mu bëri mi. Moo tax arab yi mu ne la wa naas alf minhum ka waxidin wa waxidin minhum ka alf in amrun ara. Mu ne 1000 personnes danañ taxaw waaye dañuy tolloo benn nit, waaye benn nit dana ñëw peese 1000 kañ mu ne su mbir xewee. Moo tax il faut ñu wax la ci diine nga bàyyi sa xel, nga bàyyi sa xel li nga am, jàmm bi nga am. Moo tax boroom xam-xam yi ñu ne doomu aadama bi tur Yàlla yi li muy bëri bëri te jëli Yàlla yi feeñuwaay yi benn rek moo ko ci, benn rek moo ko ci mooy jàmm. Benn rek la ci attan, jàmm rek la attan ci loolu. Yeneen yi bu ci ëpp rek mu am problème. Moo tax jàmm du caaxaan de. Li tax Yàlla jël def logo bi islam, bàyyi fi rahma, bàyyi fi risque, bàyyi fi lépp ne islam. Nga war a firi yow islam mooy lan? Mooy jàmm. Moo tax hadis Yonent bi sallallahu Alayhi wasallam wax na ne la i'mal ma shi'ta kama tadinu tudaan, dafa lu la neex waaye dañoo koy fay. Ah, i'mal ma shi'ta kama tadinu tudaan. Waaye yére boo xam ne bala koo sol dafay xotteeku, noo koy doyee? Da ngay sol yére bi fekk mi ngi, ñu ngi koy paase, mi ngi rafet, mi ngi nangam, waaye yére soo ko xottee ba pare noo koy doyee? Moo tax doomu aadama yi war nañoo delloo seen xel, ñu réglé, xam lan moo tax Yàlla bind leen. Afa xasibtum annamaa xalaqnaakum abathan, ndax Yàlla daf leen a bind ngir fo ak font. Wa annakum ilaynaa laa turjaun, ndax da ngeen a yaakaar ne du ngeen dellu si, retour du am, ankañ dana am. La nga waxoon ñu ne la mi ngi nii, la nga defoon ñu ne mi ngi nii, conséquences yi nga indiwoon ñu ne mu ngi nii, fitna bi nga indiwoon ñu ne la mu ngi nii. Jarul. Yàlla wax na ci Alquran wax ju leer nañ: innama alxayaatu dunia lahwun wa laibun wa zinatun wa tafaaxurun wa takaathurun fi l amwali wal awlaad. Mu ne àdduna bi du dara lu may fo ak font, affaire àdduna yi, njëkkalante, maa ëpp doom, maa ëpp alal, maa nangam, maa nangam. Mu ne yooyu yëpp du dara. Ah, kunu min abnaai axira wala takunu min abnaai dunia. Nekk leen ay doomi alaxira, waaye bu leen nekk ay doomi àdduna. Fa inna al yawma tey, ah, fa inna al yawma tey amalun wala xisaab, wa gadan xisaabun wala amal. Tey nag jëfal rek, mais ñi ngi marqué, waaye ëllëg jëf amut de, ëllëg ëllëg rek la rek, gadan xisaabun wala amal. Kon yow Yàlla, ñu ngi lay ñaan ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ci barke islam bi nga xam ne wàccee nga ko ci sang bi, ci barke Makka ak Medina, ci barke mboolem yonent boo xam ne mas nga koo yónni, ci barke awliyaullah yi nga xam ne ñaanoon nañ la nga nangu leen, ci barke signature yi nga xam ne def nga ko ci Alquran, mooy fastajabna, fastajabna, fastajabna. Yàlla ko wax. Am na ñu ñaan, Yàlla tontuwu leen. Am na ñu ñaan, Yàlla ne nangu naa. Fastajabna, fastajabna, fastajabna. Ñu ngi lay ñaan ci barke fastajabna yooyu, ne la ñun xamuñ li ci biir, waaye loolu yow rek yaa ko xam. Ñu ngi lay ñaan ne la képp koo xam ne sa yéene ci Sénégal rafet na, Yàlla nga ko may yoon. Waaye képp koo xam ne mi ngi bëgg a jax-jaxal, ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan Yàlla tal boppam. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan jàmm ci suñu kër, jàmm ci suñuy mbedd, jàmm ci suñu assemblée, jàmm ci suñu gouvernement, jàmm ci suñu réew, jàmm ci suñuy tool. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci barke àjjuma ji, ne la xam gi nga xam mbir yi doy na wëris ñu koy ñaan. Ñu ngi lay kalaame képp koo xam ne bëgg nañoo jax-jaxal, nga arrêté mbir yooyu noonu ci barke ya Allahu ya Rabbi, ci barke laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wax nañu àjjuma heure yi nangu ñaan la, surtout fi imam bi di toogee. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة الرفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة قدسه وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه، وقال تشريفا للنبي وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من بلاء كورونا، واكشف عنا من بلاء كورونا، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم صيبا نافعا. اللهم صيبا نافعا. اللهم صيبا نافعا.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة. وأعملنا بلطفك الجليل وفضلك الجميل ببركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره حق قدره حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام في الدنيا والسلام في الآخرة والسلام في بلدنا السنغال، والسلام يا سلام، والسلام في المملكة العربية السعودية، والسلام في بلاد الموريتان، والسلام يا سلام، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء